Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma baad, bokki jullit yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu sumboon, tubbee ko jotaay yi settantal Alquran bii di ñetteeli jotaay. Ci jotaay bi weesu, ñu nekkoon ci laay ji Borom bi subhaanahu wa taala farataale lii di koor. Gannaaw bi ñu leerale farataal gi ko Borom bi subhaanahu wa taala farataal ci xeetug lislaam, comme nam ko farataale woon ci xeet yi fi jiitu woon, kadalika ñu leeral xereñte gi tax Borom bi subhaanahu wa taala farataal koor. Dañ say teg laaya ji ci Borom bi subhaanahu wa taala teg ci ba mu waxee ne: ayyaaman macduudaat, faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa ciddatun min ayyaamin uxar, wa ala alladina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, faman tatawwa'a xayran fahuwa xayrun lah, wa an tasuumuu xayrun lakum in kuntum taclamuun. Ba léegi ci suuratul Baqara, di ñaareeli saar ci Alqur'an, laayab 184, aaya 184 bi tegu ci laaya ji Borom bi subhaanahu wa taala waxoon: yaa ayuha alladina aamanu kutiba alaykum alsiyaam. Kon koor gi Borom bi subhaanahu wa taala farataal ci xeet wi, mu leeral ne ayyaaman macdudaat, ay fan yu limu la, ay fan yu limu la, yu néew la. Ndax lii di macdudaat, comme ni ko boroom xam-xami làmmiñi arab di waxee, jamu qilla la, maanaam ay fan yu néew la. Boroom xam-xam yi am ci ñaari pirin. Benn bi mooy ne lu jiitu Borom bi subhaanahu wa taala dafa farataaloon ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak lu jiitu ci lislaam, ñu daan woor 3 fan ci weer wu nekk ak bis bi ñuy tuddee bisub Tamxarit. Lool yi moo nekkoon farata bu jëkk, ba tax na mu nekkoon ay fan yu néew yoo xam ne moom mooy farata, kon bariwul. Beneen pirin mi mooy li Yàlla subhanahu wa taala jublu ci wax ji mu wax ne koor gi mu farataal day ay fan yu limu la, yu néew la. Lim ci jublu mooy weeru koor. Weeru koor ci jëmmi boppam ay fan yu néew la ci boo ko comparé ak at mi yépp, di 12 weer, di 360 jours yoo xam ne Yàlla farataalu ci ludul 30 fan mbaa 29 fan. Loolee fan yu néew la ci at mi. Ba tax na kon mu ne ay fan yu limu yu néew la. Boole ci moom Borom bi subhaanahu wa taala yamul ci loole, mu indi geneen woyofal ci wax ji mu wax ni: faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Looli di geneen woyofal gu Borom bi subhaanahu wa taala indi, comme ni ko al-allaamatu Sa'di rahimahullah waxee. Mu ne képp koo xam ne nii ci yéen daf ko fekk mu feebar, mu tawat, wala mu nekk ci ab tukki, kookee koor gi kadalika daf koy wàcc, daf koy teggeeku ba yeneeni fan yoo xam ne dem na ba feebar boobee daldi deñ, mu jóg ci feebar boobee mu tëddoon, mbaa mu jeexal tukki boobee mu nekkoon, mu fay ko ci yeneeni fan. Ndax nee na coono gi nga xam ne ni mooy ànd ak loole ci li ci ëpp, maanaam nit ki fekkee aw yaramam dafa sutante, maanaam dafa feebar, mbaa mu nekk ci ab tukki, coono mën na koo dab ci bu fekkee daf ko bëgg booleeg woor. Ci la ko Borom bi subhanahu wa taala wutalee ruxsa.
Maanaam ak woyafal ci teggil ko koor googee ba yeneeni fan, ba yeneeni fan, ci wax ji mu wax ni fa iddatum min ayaamin uxar, na ko wàññi fan yooyee mu dog, daldi koy fay ci yeneeni fan yoo xam ne bu demee ba wér ci feebar ba mbaa mu jóge ci tukki ga. Kon fii tegtala ngi ci ne ki nga xam ne dafa nekk ci tukki mbaa ki tawat, kooki Yàlla subhanahu wa taala teggil na ko koor, teggil na ko koor ba loolee dañ ci moom, bu ko defee mu daal di fay. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne feebar nag ñaar la, feebar ñaar la. Benn bi mooy feebar boo xam ne nit ki dem na ba moom mënatula woor ci dundam, li des ci dundam moom mënatula woor, wala médecin yi wax ko ne yow day woor moom mënatoo ko def ci sa dund. Looli benn la. Ñaareel bi, ki nga xam ne li des ci dundam mën na am yaakaar ne feebar bi dina deñ wala dina wér, lan mooy àtteem? Bu fekkee ku jëkk ki la, ki nga xam ne amatul yaakaar ne moom dina wér ci feebar bi ñu ko wax ne mënu ko boole koor, moom ak mag mi nga xam ne dafa dem ba màgget ba mënatula woor, àttanu ko, ñoom ñoo yam àtte ci ne dañuy leel. Maanaam bépp fan boo xam ne fekke nañ ko ci weeru koor te mënuñu koo woor, nañ sa leel miskin, nañ sa leel miskin. Amma ki nga xam ne nii nag feebar da koo dog, waaye am na yaakaar ne feebar bi dina deñ, moom ak ki tukki nekk ci tukki ñooyam, bu feebar boobee teggee ko ci moom mbaa mu jóge ci tukki ba mu nekkoon, kookoy dafay fay. Kooku du leel, waaye dafay fay ni Borom bi subhanahu wa taala wax fii fa iddatun min ayaamin uxar, mu daldi fay fan ya nga xam ne moom la dogoon. Kadalika ban feebar moom moo tax ñuy wax, ndax bépp feebar la? Loolu boroom xam-xam it kadalika am nañ ci ak wax, waaye ci ngiruk imam Malik rahimahullahu taala, moom ni mu tënkee feebar bi nga xam ne mooy dogloo nit ki, nee na mooy feebar boo xam ne moom aji feebar ji, moom ki feebar ragal na bu wooree koor googee daal di koy faagaagal, koor googee daal di koy faagaagal, wala feebar bi tar tar goo xam ne bu wooree da koy yokk, bu wooree dafay yokk tartaru feebar boobee, mbaa mu indil ko coono gu rëy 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 rëy. Koo kii la Yàlla subhanahu wa taala wax ni na dog, bu mu teg boppam lu mu àttanul, mbaa muy faat boppam ci bu fekkee ne koor gi mën naa dem sax ci feebar bi ba faagaagal ko, waliyaadu billah. Bu boobaa bu mu ko def, na woor, na dog. Bu boobaa na dog te bu mu woor. Bu fekkee ne ci xaala bi ñu waxoon ne ki nga xam ne moom amatul yaakaar, kookee day leel. Lan lay leel? Maanaam naka lay leelee ak ban quantité lay génne jox ko miskin yam ko jox? Te loole dina ñëw insha allahu taala ci la mu tudd ci laaya ji bi mu waxee ne wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taamu miskin. Ñi nga xam ne attanuñu koor googee, loole ci benn pirin, ndax boroom xam-xam yi am nañ ci ñaari pirin kadalika ci wax ji mu wax ne wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taamu miskin. Am na ci boroom xam-xam yi ñu jàpp ne laaya ji dañ koo nasaxal ci ne bu jëkk Yàlla subhanahu wa taala bi mu farataale koor dafa tànnloo nit ñi, képp ki nga xam ne ni attan na koor gi. Nee nañ loolu la jublu ci yutiquunahu, mooy ñi ko attan, ku mu neex na woor, ku mu neex ñu ne na leel, ku mu neex na woor, ku mu neex na leel. Gannaaw gi nag Yàlla subhanahu wa taala daal di nasaxal loole.
Bim ko nasaxalee, comme ci laay ji di ñëw insha Allah, ci la wax ne fa man shahida minkum shahra falyasumhu, ne tànn amatul ci ne ku mu neex na woor, ku mu neex na leel. Waaye képp ki nga xam ne ni weeru koor fekk na ko fi te mu am kàttan ci woor, feebaru tukkiwut, shartay koor daje ci moom, kookee dara waru ko lu dul woor. Kon ñu ne laaya ji dañ ko nasaxal ci wàll wi. Am ci ñeneen ci boroom xam-xam yi ñu ne laaya ji nasaxaluñ ko, ku su mel ni Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma, ñu ne laaya ji nasaxaluñ ko, waaye dafay des ba léegi, des ci mag mi nga xam ne dem na ba magal ba mënatu la woor, mu ne moom la ci Yàlla subhanahu wa taala jublu. Kadalika la ñu junjoon ci nga xam dafa feebar feebar boo xam ne mënatu la woor ci li des ci dundam, moom ak ki magal ba amatul kàttan ci koor, ñoom ñooy am àtte. Nee na ñaar ñooñee la Yàlla jublu ci ne dañuy leel. Mu ne fa fidyatun taamu miskin, nañu génn li nga xam ne mooy fidya, te mooy jot seen bopp ci ñàkk koor googee ñu ñàkk woor. Nan lañuy jotee seen bopp? Ci leel miskin. Leel miskin, comme nañ ko junje woon léegi, ñaata lay génne? Alimam Malik nee na mudd lay génne. Alimam Malik nee na mudd lay génne. Am ci boroom xam-xam yi ñu ne ñaari mudd, ñaari mudd, te mooy li gën a matale lu ëpp ci boroom xam-xam yi jamono di ifta loolee, ko su mel ne Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah, doon mufti fii ci Makka, ak yeneeni boroom xam yu baree bari, ñu ne nisfu saa lay génne, te mooy ñaari mudd. Ñaari mudd mooy tolloo kilo ak genn wàll, kilo ak genn wàll kilo lay génne ci ñam wa waa dëkk ba di ëpp lu ñuy jëfandikoo, moo xam ceeb la wala dugub la wala tàndarma la, moo xam moom fa mu nekk lu ëpp la ñuy jëfandikoo foofee ci aw ñam moo xam ne moom la ñuy dundee, mu génne loolee kilo ak genn wàll ci jox ko miskin. Moo xam nag ndax da ko jox benn miskin wala dafa dajale ay fan yu bari yoo xam ne ni dog na ko, mu konte ay miskin jox leen ko. Borom bi subhanahu wa taala daal di wax ne fa man tatawwa xayran fa huwa xayrun lah. Borom xam mi ne mooy ku joxe, ñenn ñi ne mooy ku joxe lu ëpp loole li nga xam ne moom la Yàlla natt ne moom nga war a génne ci ay mudd jox ko miskin. Bu fekkee danga volonté wu génne lu ëpp loole day lu baax nga def, lu baax nga def. Waaye it borom bi subhanahu wa taala daal di si teg ne wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun. Ñi nga xam ne dañoo wax ne dañ ko nasaxal, nii ñu ko firee fii mooy ne bu jëkk la Yàlla di wax ne bi mu tànnloo nit ñi ne ku mu neex na woor, ku mu neex na leel, waaye mu teg ci ne woor moom moo gën. Mu ne wa an tasuumu xayrun lakum, donte ne ngeen woor moom moo gën ci nga xam ne am na kàttan ci woor. Bu jëkk bañ leen tànn looyee dañ leen wax nag, donte ne ngeen woor nag moom moo gën. Wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun, bu fekkee ne xam ngeen sa dëgg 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 dëgg. Kon mbokk jullit ci laaya ji lees si déggee ak liñ ci mën a jëlee bari na lool, waaye ci ak tënk ñu tënk rek lañu waxoon ci ne awalan lu jiitu mooy ñu xam ne weeru koor ay fan yu néew la, xéewal gu màgga màgga màgg la ci xeetuk lislaam. Jullit bi war a yëg xéewal gu mag gi ko borom bi subhanahu wa taala xéewale, ba bu fekkee weeru koor mu yëg loolee, xam ne tànneef la, borom bi subhanahu wa taala moo ko tànn ba mu yeggale ko ci xéewal gu mag gi. Bariwaat na aw nit ñoo xam ne ñoo ko àndoon ak yow, wooroon ko daaw, tey fekku leen fi, ñii mi ngi leen fi fekk naam, waaye amuñu kàttan gi ci woor ko, wala amuñu wérga, mi ngi leen fekk ci ay lal ñu tëdd feebar. Yàlla subhanahu wa taala tànn la yow, fekke loola lii di koor muy ay fan yu néew, ngel la waay na nga góorgóorlu lañ jiitaloon ci rawante ci ay jëf yu baax, nga xam ne ay fan yu néew la.
Beneen bi mooy Yàlla subhanahu wa taala indi geneen woyofal ci ki nga xam ne dafa nekk ci tukki mbaa mu tawat, Yàlla teggil ko koor googee ba mu jóge ci loolee, na ko fay, na wàññi fan yamu dog ci ngant la ko daboon, bu weeru koor jeexee mu fay ko. Ki nga xam ne nii nag moom dafa feebar, feebar boo xam ne mënu ko boole woor te amatul yaakaar ci dundam ne dina woor, mbaa ki nga xam ne màgget na màggetaay goo xam ne mënatula woor, amul kàttan, koo kii li ko war mooy fan bu mu fekkee ci weeru koor rek te wooru ko, mu leel ci miskiin. Bu fekkee ne ci commencement weer wi dafa dajale mbooleem fani weeru koor muy 30 fan, daldi koy génne lu jiitu, baax na. Waaye bu koy génne bis bu nekk it baax na, waaye li ci am solo la mu war a génne na ko génne. Bu génne lu ko ëppit baax na, ndax boroom xam-xam yi nee nañ loolee la ci boroom subhanahu wa taala jublu ne man tatawwa xayran fa huwa xayrun la. Bu génne lu ëppit lu yiw ak yiw la ak mbaax la gu muy génne di ko jox miskiini. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.